Sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa jaala li bi fadlihi wa karamihi yawmal jumuati liya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñun ñëpp a gisandoo liy xew ci réew mi. Loolu moo tax nag duñ ko wutal waxtu ci war a wax ak bu dox jotee ñu jóg dox. La ma waxoon rek ci laa bëgg a yokk tuuti. Réew mi, famille bu nekk am na responsable. Bu ñuy wax responsable, ku ne xam na ne responsable bu mag bee mag a mag a mag di kilifa ñëpp ma nga ca penku. Waaye ku ne xam na ne wax na, waxati na, wax lu na itam ba tey. Kon kenn ku nekk bépp responsable, responsable religieux, coutumier, responsable politique, responsable bu mën a nekk ci pouvoir wala opposition, am nga responsabilité ci réew mi, ci sa gox ak nit ña lay déglu. Fi ñu toll nii, malaayika yi nun ñëpp la ñu interpellé, rawaan yi nun ñëpp la ñu interpellé, jinne yi nga xamante ne bii du ñu ay yàqkat, dañoo bëgg lu baax, nun ñëpp la ñu interpellé. Fi ñu toll nii, fu xale yi defe dara rek, foofa am na leader politique boo xamante ne bii moo leen coiffé mbaa ñu koy déglu. Bu ku nekk defee nii ma def, mbir yi dal di dakk. Kenn ku ne bu waxee ak i nitam, man samay nit kenn du gis ñu bokk ci. Au contraire, dañu yàq ba noppi ñi ñëw jéem a defar. Dëgg bu ñëwee dañu koy wax. Waaw, Sëriñ Muntaxa mi ngi ci li mu war a nekk. Wax na ba tàyyi, wax lu na ba tàyyi. Waaw, koo xamante ne bi nag Yàlla du ko ruus, yonent bi ruus ko, Sëriñ Tuubaa ruus ko, malaayika yi ruus ko, ah, réew mi dañu ko war a ruus. Waaw, benn kàddoom ba mu njëkkee wax rek, dara waratu la xew, jàmm rek a war a xew. Man nag duma yem ci wax ji nii. Bu soobee Yàlla dinaa fexe ba fu ma fi mën a taxaw dinaa dem taxaw fa. Xale yu ma jàkkaar lool dinaa wax ak ñoom. Waaw, ndax itam loolu sama responsabilité la. Bu njëkk dañ daan wax ne man maay sëriñu bandi yi, loolu lañ daan wax. May dem ci gorod yi di leen fa jëlee, di leen convaincre, di leen dugalaat ci société bi, di ŋaat ŋaate ànd ak ñoom ci naaj wu tàng. Waaw, maanaam di waaj a am 70 at du tax maanaam damay dem retraite ci liggéey bi, déedéet. Ku tedd ki bi muy liggéeyal Yàlla, di liggéeyal yonent bi, di liggéeyal alquran, di liggéeyal l'islam, mus sa wàcc. Man fas yéene gii ma fas yéene liggéeyal ku tedd ki, du ma ci jéem a wàcc, xanaa ñu dugal ma ci biir suuf. Loolu damaa bëgg ñëpp xam ko. Waaye réew mi daal ku nekk responsable nga. Li ma bëgg a wax du xaj fii. Waaw, gis nañ démb ba fi tubaab yi nekkee, jàpp nañ ku nekk, jàpp nañ ku nekk bi fi tubaab yi nekkee, rey nañ ku nekk, rey ay reyin yu doy waar. Waaw, ñii bi ñu fi nekkee itam, bi tubaab yi demee ba Sénégal yi jël seenum réew itam, wax dëgg Yàlla noteel gi moom du ma ni deñ na à 100%, waaye lu ci bari deñ na. Waaw, bu ko defee nag kon léegi bu nu fexee ba voisins yi, africains yi yab nu, waa adduna yab nu, te loolu réew mi mérité woo ko. Waaw, ki nga xamante ni bii moo demoon ànd ak tubaab yi di liggéeyal boromam 33 at, ñëw bàyyi ñëpp réew mi di réewam, ñëw baal ñëpp ñu réew mi du am réewam mérite, am réewam mérité wul lii xew. Waaw, te waxoon naa fi bayit boo xamante ne bii ba muy soog a jóg ñu woon: xadd anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki maali zawil anwari wal fitan. Du ci àgg ne ma Samba war a wax wala ma Demba war a wax, képp ku ñaar di déglu wala ñett war ngaa wax, bu def jotee war ngaa def. Di ngeen baal ma, salaam.